Nungug ngërëm ak nungug jëf, di taqoo ak ragal Yàlla ak rafetal, di taqoo baax ak dimbale mbindeef yi ak di yéwénal mbiri jaam ñi. Nekk koo xam ne dafa nekkoon nitug sunna, kuy jaamu boroomam, di kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekk koo xam ne it boroomam daf ko nattu, mu muñ ko, yanoo ko ci sippoor yi muñ ak ngor ak jom. Ndax li Serigne Touba jànkonteel lépp, ñetti kenn yooyu rek a koy mën a gàddu, te moo di muñ, ngor ak jom. Mu jihaat ak nooni biiram nag, te moo di at nafs wala hawa wa dunya wa shaytaan. Xeex ak bakkanam ba bakkanam musu ko wommat jëme ci lenn, waaye xeex ak bànneexam, not àdduna won ko ginnaaw, xeex ak seytaane ba mënu ko yàqal dara. Waaye yemu ca, mu jihaad nag ci Yàlla ngir yéwénal bakkanam, ci tàggat ko ci mën a joxe aw yiiw ci jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mës sa gërëm nag lenn lu dul xam-xam ak diine, te loolu feeñ na ci discours am bu rëy boobee mu doon wax ba egg ci ne walastu radiya xayral ilmi wa diin. Mu nekk koo xam ne it jihaad na ci xam-xam ak luy saxal ak wéetal Yàllaam, ba xam boroomam, ba yegg ca boroomam, ba loola jural ko boroomam tappe ak dundam ak dunduk saxaabatu rasul. Xam ne effort bu rëy la def ba sunu boroom yéegal jëfam, man koo yéegal ca saxaabatu rasul. Te ñooña sax ñan la ca tànn? Ñanuy tudde ahlu badrin. Mu am yitte nag ci jubal mbindeef yi jëme leen ci sunu boroom, ci ak waare ci waxam waaye ak jëfam, ba Yàlla fay ko ci jëf joo xam ne lu ñu ci seen ci àdduna lu muy nuru nuru lu bari jotewul ak payug ëllëg ga dara. Cheikh Mahmadul Bachir radiyallahu taala anhu dafa wax ci Minanul Baaqil Xadiim. Sëriñ Bachir dafa wax ne xaala Cheikhul Xadiim radiyallahu taala anhu lii taata yawmin inna sab'a sinin allati makathaha fi Congo ma daat wa sa yazharu dhalika yawma tubla sarair. Sëñ Tuubaa dafa wax sëñ Bachir na ko 7 at yi ma am Congo, am ko ci géej gi, di ci liggéeyal sama borom, ma daat, réerut, naxa saayut, waaye wa sa yazharu dhalika yawma tubla sarairu. Kon ndeke liñ gis ci àdduna bokkut ak li am. Sëñ Tuubaa nee na sëñ Basiiru 7 ati géej gi nax saayut, Yàlla dana ma fay na ma ko, waaye kañ lay feeñ? Mooy yawma tubla sarairu, bis penc ba nga xam ne mboolem lu nëbboon dana feeñ. Buñ fa yeggee sama 7 at yi dana feeñ. Mu ne lu tax nag? Mu ne maa xadaatu rabbi fi ubudiyati walam yaqdani tabaraka wa taala fi rububiyatihi. Ba may liggéeyal Yàlla naxuma ko ci jaamu gi ma ko doon jaamu, waaye ba ma Yàlla fayit fayuma ci doon gi mu doon sama borom, doon gi ma doon jaamu Yàlla naxuma ko ca ci nungu koo jaamoo nu mu ko bëggee, waaye ba may fayit fayee na ma ca nam toll moom suñ borom, nam ma fayee ci nam toll moom suñ borom, min siddiqi wa'dihi wa husni jasaihi, ci rafetu diggéem ba la Yàlla digle dige ko te du nax saay, loola danaa ca jot. Mu ne walaki dunya laysat bi daaril jaza wa innama sha'nu fil axira. Sëñ Tuubaa daal na sëñ Basiiru adduna moom da dul kërug fayukaay, mbir maa nga ëllëg yowmal xiyaam. Kon loolu dégg nga ci yi nga séen ci mbooloo, séen ko ci barke, séen ko ci dëlëf dëlëf ba mu yéem la ba tax nga jaaxle ci sëñ Tuubaa, ndeke loolu tuuti la, maanaam biñ waar la guñ duy ba mu fees.
Wala sax la Abdoulaye Salim waxoon alxanbali, wax na dafay mel ni, mu ne dafay mel ni boo ko doon misaal, day mel ni am saq muñ duy ba mu fees dell, la ca tuuru picc yi di ko for ca seeni sàll, la ca taq loola mooy li feeñ ci liggéeyu Serigne Touba bi. Waaye nee na la ca saq ma kenn bojjagu ko, ëllëg lay feeñ. Loolu it mën nga ko déggee ci jaayante ga la Cheikh Ibrahima Fall waxoon bañ ko laajee mbooloo mi ak dëlëf dëlëf ji ak barke bi, ndax liggéey bi nga doon liggéeyal Serigne Touba la? Mu ne déedéet, la ma ko liggéeyal lépp ëllëg lay doon. Sama faxas siiti wóom ya keroog ba ma sukkee di jébbalu, suuf si taxoon samay wóom ma doon ko faxas, barke boobu rek mooy leen seen caatuna. Kon ndeke Sëñ Tuubaa it loo gis lu tuuti la ci li feeñ, te loolu la wax Cheikh Amadou Bachir. Loolu ngir ngeen mën koo dégg nag, da ngay fekk ci biir ay xasaa itam ay bayit yu wuute fu ñu jógee, te lépp di leeral nungu gu Yàlla nungu liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jaamu gu mu doon jaamu boromam. Mu ne xamidtuhu min ba'di shukrihi ala ma qaada li min althawabi wal ula. Sant naa Yàlla, gërëm ko ci wammat gi ma wammatal ak pay aku kawe. Kon Yàlla fay na ma fay gu ñëpp teg seen bët, waaye it aku kawe. Mu wax ne nag man de bi ma jógee, id lam azal munsu aqaltu taaliba maarifatan bihi taala jaaliya, fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya, kay laa yadi umri itiaba wa man abal xusraana li yuabba. Ba ma jógee bañ sama dund naax saay, ba ma bañ sama dund niil, damaa jóg rek wër borom xam-xam yi ak wàllu yi. Defe naa boo doon xool ci parcours Sëñ Tuubaa ci réew mi, doo duggee ci Bawal ak Kajoor ak Njàmbur ak Siin ak Saalum, da nga dem fi béréb fekk fa kaamil, baa nga fekk fa mbind, baa nga fekk fa jeexintal buy tegtale ka fa nekk lam lay wax bis sangam sama maam gise woon ak Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa jaaroon na dëkk sangam sama maam. La ko waral nag mooy fa jultu bayna al ulama wal awliya, damay wër borom xam-xam yépp, wër awliya ulahi. Waaye mu wax lu doy waar ne wax ne xad kuntu aqra'u wa aktubu sinin muraiyan bi amali kidi junun. Bu njëkk nag daanaa bind, daan jàng ay at yu yàgg, waaye nag booba damaa mel ni rek ku am xelam des, moo waral may laal fii, laal fii, laal fii. Waaye nag atan saraftu lil ilahi wa rasul bi jazbihi lazi xabaani bi suul. Mu ne mooy te loolu gis nga mag ñi dañu koy misaal. Sëñ Tuubaa sax jël menn mbedd dox jub ca jafe woon na ci moom. Bu masaan na suubu mbedd, bu doxee ab diir day mel ni dara da koy woo ci ndeyjoor bi, mu ne tarfet wuti ndeyjoor, mel ni dara da koy woo ci càmmooñ, mu ne tarfet wuti càmmooñ. Looloo waraloon muy wër ba yóbbee woon ko sax awraad yi, benn bu ci nekk mu di ko jël. Mu ne kañ la loolu mujj nag, atan saraftu lillahi wa rasul bi jazbihi alladi xabaani bi suul. Léegi nag damaa dem ba mujj Yàlla ma bijjil boppam, xëccal ma boppam, ñoddil ma boppam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba li ma doon bëgg ma am ko. Léegi Yàlla ne ma nii la Ahmadu rasulullahi waa ji, kon jaaral nii am li ngay bëgg. Mulaaziman li ayihi munaajiya li kay akuna faizan wa naajiya. Looloo waral Sëñ Tuubaa bàyyi woon awraad yi, jël alquranul karim ba nim jote al wirdul maquuda, nga xam ne léegi saarifan himmati li rabbi taala raajiyan saqyahu bi maa il muin maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadi alxaidi al basir al muin. Kitaabu wusaara li wirdo. Looloo waral mujj jëfandikootul dara lu may jël wird yi. Te xam ngeen ne Sëñ Tuubaa ci géej gi egg na diggante boo xam ne nee na mbooleem xam-xam yépp suñ borom da ko rékki ci man ba mu jeex takk, waaye ab diir nag mu joxalaat ma boppam xam-xam yoo xam ne ay xam-xam yi la duniya la. Mu daal di ñëw nag benn bu ci nekk mu wax la ni mu demee. Mu ne min qabli aama jaysashin wa qaada kulli bihi muxrijan fan qaada qaadani al jamilu aama jaysashin bila azan baada tidaabi fi ay sashin. Lu jiitu aama jaysas, te mooy atum géej gi, atum 1313, Muy 1313. Lu ko jëkk Yàlla wommatal na ma sama lépp, waaye ca atum day sasin di atum gi at jay sasin la dem ci géej gi. Day sasin mooy atam mi ci topp ca géej ga. Mu ne Yàlla wommatal ma lépp bila adan, ci lépp lu amut aw lor. Ba'du da fi ay sasin, ginnaaw ba ma tàmbalee ci ay sës, te mooy 1311 nga xam ne ca la waxoon ne dalaltu abidan xadiman li rasul min ama ay sasin ila ami rahim. Muy waxtu yami bind xattaaba qalbi yaag, yami bind taa yaag, yami bind ra yaag, yeneen ni waxtoom yooyele. Mu sant borom bi wax ne xattaaba qalbi lamma Allahu sallamani min al ida wa bi hatti danbi akramani. Sallamani min al ida mooy ñeenti noonu yële, bakkan ak bànneex ak àdduna seytaane, Yàlla muccal na ma ci. Mu ne dallani al karimu ama daysasin wa kaana li naafi ama haysasin. Ci atum daysas di 1314, Sëñ Tuubaa nee na ci la ma Yàlla tegtale boppam ba noppi nekkal ma moom aji njariñ ji moom Yàlla ca ama ay sasin di atum 1305, mu war a doon ñaari ati géej gi. Hadani al alimu ama waysasin wa kaana lil fataax ama taysasin. Yàlla jubal na ma ci ama waysas, te mooy atum 1316. Albasit aji tàllal ji jox ko ko neex, wammatal na ma ca ama saysas, te mooy atum 1317. Li yantaqamal mumiitu ama xaysasin wa kaana lil fataax ama taysasin. Nga xam ne at mu ne, te boobu mi ngi ci géej gi, li muy wax lépp boobu mi ngi ci géej gi, la ko ca boromam defal ak la ko ca boromam wammatal baag si ci ama kësës atum 1320 gi nga xam ne mooy atum ñibbisim sëriñ bi. Nee na yama ci Yàlla fegal yépp mooy mafsadatan wa dararan wa kabada wa kullu shaytaani wa man lam yaabuda. Lépp luy yàq, lépp luy lor, lépp luy coono, lépp luy seytaane ak képp ku jaamut Yàlla, Yàlla tënkal na ma leen ba fegal ma loolee. Wa kaana lii bil intihaayi bil karam min baksashin ama shahidna bi karam. Subhanallah. Wa kaana lii bil intihaayi bil karam. Nee na Yàlla nag ñëw na ci man ak tedd nga yoo xam day dottiku bil intihaa, duutu jeex mukk. Feeg Yàllaa ngi fi, jant bi di am, weer wi di am, dund di am, ak noo di génn. Sëñ Tuubaa nee na li ma diggeeg Yàlla tam di ma ko fay du jeex mukk. Tedd ngay sama borom ji waxtu wu nekk day ñëw ci man, du jeex mukk. Te loolu ma nga tàmbalee ca min baksashin ama shahidna bi karam, te loolu ati gànnaar la woon. Mu daal di cay teg nag ne xaada ilayya ma ilayhi farra xisbul ilah man adamul birra. Mbooleem lu gaa yi baax yi faxoon wuti daw jëm ca loola, Yàlla wommat na ko mu ñëw ci man Serigne Touba. Nga xam ne xaada ilayya ma ilayhi farra xisbul ilah man adamul birra. Gaa yu baax ya nga xam ne kuréeli Yàlla lañ te saxaloon lépp la nga xam ne moom la Yàlla bëgg ci ak baax, nee na lañ doon wuti lépp Yàlla jox na ma ko man Serigne Touba. Te loolu defe naa boo demee ci xasida ak Nuuru Daare ni danga ca fekk bayit woo xam ne la ca Sëñ Touba wax ma ne su ta wax lu ko gën a rëy. Wali jaxalta bi ka kulla shahr fawqa ibadatil wara fi dahr. Sëñ Touba nee na Yàlla defal na ma sama weer wu nekk kawe jaamu Yàlla ak mbindeef yépp diirub jamono. Loolu nag defe naa kon li gaa yu baax yi faxoon wuti loola Yàlla defal na ma ko man Serigne Touba. Mu ne nag meññeteef yooyu ci bàyyi ko te ca bokk, jaahadtu qawman sallathu llahu ahad fanhazamu bi qul huwa allahu ahad. Sëñ Tuubaa nee na jihaad na maa ngi ñetteel Yàlla. Sëñ Tuubaa mës ta négocier ak nasaraan ko weddi Yàlla. Sëñ Tuubaa mës ta négocier ak yow. Wala udahinul mushrika, nee na du ma négocier ak ku weddi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Lu ko jotale woon ak nasaraan bi du fi amee, mu ne dana am. Loolu rekk la, du fi amee mu ne dana am. Ban ne rënkum ba pënd ba na kur, ka doon tere tereetul, ka doon def di def. Loolu mooy dox diggante sëñ Tuubaa gaa yi. Li ngay xamee ne ñàkk a dégg sëñ bi loolu da ciy feeñ. Lam ne jihaat naa ak ña ñetteel Yàlla Gàcceel leen ci lan laa leen gàcceele? Qul huwa allahu ahad. Hadamtu bil ilahi bunyatal fira wala ulaaxi abadan man kafara. Sëñ Tuubaa nee na lépp luy tabaxu wedd Yàlla màbb naa ko, man Cheikh Ahmadou Bamba. Ci lan laa ko màbbe nag? Ci qul huwa allahu ahad, ci saxal ne Yàlla képp mooy buur, Yàlla képp lañ war a jaamu. Mu ne bokk na ci lam yanxu ni makra la daal jazair wa bii yaqdi la xaaja zairi. Nee na am pexe mës sa jëm si ci man ci waxtu wa ma nekkee ci tukki ba, waaye ci man la Yàllay faje aajo ñi may siyaare, ñi may siyaare si ci man mii la Yàllay faje seen aajo. Mu ne yaquudu lil jamili fi turabi munsiya ma xaasaytu fi ixtiraabi. Nee na lépp lu ma naqari woon ca waxtu tukki wa, Yàlla wommatal na ma ko, seralal ma ko, neexalal ma ko bi ma nekkee sama suuf si. Kon loola wane na melokaan woowu Sëriñ Tuubaa doon taxaw digganteem ak boromam. Mu ne nag bokk na ci li ko Yàlla di defal, mu ne tartibu ma sabata lil mushafia axna yamini an axdi madfaa. Li fi yonent bi indi woon, dundalaat ko ak yeesal ko, loolu doy na ma sëkk walis may jël ay gànnaay di jihaad man. Mu ne ibaadu zil jalali wal ikram xad ahmada durriya zan siram. Yàlla mi borom des gi, di borom màgg gi, borom tedd gi, Yàlla moom moo giimal samay lor ba samay lor wone ginnaaw, duutuma nekk ci ay lor mukk, man Serigne Touba. In qaada lil imaanu wal islam wa ahsanu l ihsaanu la ulam. Sëñ Touba nee na imaan wammatu na jëm ci man, ihsaan wammatu na jëm ci man, waaye lislaam it wammatu na jëm ci man. Dikrul ilahi jaadali bil maarifa wa bil yaqini wal wusul maarifa. Alquranul karim moo ma dikke ci xam Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu day leer nañ. Mu ne it li tax ngay xam loolu, mu ne tammama zahiri wa baatini bila tazalzulin baaqin xabbaani qabila xayaati qabila. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla matal na sama bitti, matal sama biir. Ni mel ci jëmm ci ak mat, noonu la mel ci jëf, ci melokaan wu nekk. Mu ne it lam yabqa bayni wa bayna rabbi mukaddirun wa qaadani bil xobbi. Dara desitu sama diggante ak sama borom ci luy nuru nëx-nëx. Sama diggante ak sama borom set na wicc, dara desatu ci ab gàkk. Ida katabtu aw xaratu jaa ilayya ma yuxaqiqu raja. Sëñ Tuubaa nee na bu ma bindee baa ma jàng, Yàlla andil ma luy dëggal sama yaakaar, luy dëggal sama yaakaar. Loolu moo tax loolu ni nga koy xamee mooy Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi, xam ngeen ne weer yii li ñuy tudde weeri wolof, nee na sama borom moo ma ko daan xamal. Loolu ni nga koy déggee, keroog bi muy taalif yaa xayra dayf, defe naa qad istahala shahru ramadan la wax, xalili wa xabibi, teeru na weeru koor, sama xarit, sama sopp. Lan moo ko doon xamal weer ya? Mooy Yàlla boromam. Sëñ Tuuba mboolem xam-xam yi yees di xam, Yàllaa ko koy xamalal boppam. Loolu mën nga caa déggee ne egg na ci wax ne shuhuri wa awaami xadan lii shawahidun. Sëñ Tuubaa nee na ëllëg yowmal xiyaamatul akbar, weer yi ci boppam ñoo may seere ci kanam suñu borom ak samay at. Defe naa ku say weer di seere ak say at nag, say jëf mat na, say jëf leer na. Ki nga xam ne ay weeram a koy seere, ndax ca la yem? Déedéet. Nee na nekk gii ma nekk xadiimi rasuul bokk na ci li koy seere ca suñ borom waxtu wu ne, mooy ñaari malaaka yii, kii tudd raqib, kii tudd atiid. Sëñ Tuubaa, Alxuraan moo wax maa yalfatu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kenn ku ne ci nun dina am nga ñaari malaaka yu nekk sa mbagg, Kii tudd raqib, kii tudd atid. Loo jëf ci yiw ki bind, loo jëf ci safaan ki bind. Sëñ Tuubaa nee na ñaari malaaka yooyu nag, yashhadu li bi saa raqibun wa atid fi kulli yawmin inda sil arsil majid. Nee na bët bu set, bët bu set, ñaari malaaka yi ñooy dem ci suñu borom na ko Ahmadou Bamba mii daal mooy Abdullahi wa Xadimi Rasul. Ne loolu moom malaaka yi ma ko seeral waxtu nekk. Mu ne loolu it kon allahu rabbi wa qilli wal habib wal muntaqa wasilati jàlla habib. Yàllaay sama borom, ma noppi ne sama xarit, rasulullahi mooy sama wasila man Serigne Touba. Mu ne bokk na ci li ma sama borom defal ci jëf yu rëy yooyu mu am ak melokaan wu tedd woowu ko suñu borom defal. Mu ne bokk na ca melokaan yooyu lim nettaliwaat tey Serigne Bachiru Mbacké. Serigne Bachiru bind na ci téere boobu tudd Minanul Baaxil Xadiim. Mu ne Sëñ Tuubaa mas naa wax ne tukki bi, tukki géej gi, nee na mooy sababu kullu xayrin kuntu uriduhu maadallahu in lam taqa. Sëñ Tuubaa dana Sëñ Bachiru, tukkib géej gi mooy xéewal gi ma bëggoon yépp, yiw yépp bi ma bëggoon mooy tukki géej gi. Daal na Yàlla na ma Yàlla musal ci bu amutoon. Loolu nettali Sëñ Bachiru la, waaye toog na njaareem di nettali boppam yoonu géej gi, di wax yéen ko fay def ba yàgg am mag mu yuuxu na ko: Mbàkke, loolu metti na de. Mu ne ko ay metti na, waaye maa ngi muslu Yàlla ci bañoon gi am nag, maa ngi muslu Yàlla ci bañoon gi am. Loolu mooy li Sëriñ Bachiru nettali ba tey. Mu ne ba tey sëriñ bi wax na ko benn bis na ko: alhamdulillah mazdadtu yawman bima wajaba al iman walam azdad taxafudan min al wara wala xubban fi l gayri wala qiyaman bil ibadati munsu kulliftu ila al an. Mbokk yi, loolu kenn mësu ko wax ko du Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dana Sëñ Basiiru, ba ma xàmmee ba léegi, ba ma xàmmee man ba léegi, ba ma xàmmee ba léegi, mësumaa jëf lu may dolli imaan ak islaam ak ihsaan. Damaa gane jamono ak mat sëkk ci imaan ak islaam ak ihsaan ak taxaw wéetal Yàlla di ko liggéeyal ci guddi yi ak bëccëg yi, dama caa feeñ rek. Nee na nes tuuti Sëñ Basiiru na ma: waaw, masdatta bihi fil ghayba isan. Kon léegi géej gi moom ak coono yu rëy yi loo ci dolli ko? Ne fa tabassama, mu ne kang muñ ma moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Basiiru nee na Sëñ Tuubaa daal di may muñ na ma isdattu kasiran minhu, dolli koo naa ca lu bari nag, al maarifatu wal wusul wal yaqin bi maratibihi wa mawaahibu la tatanaha. Daan na ko dolli la koo naa ca xam Yàlla dëgg ak yegg ci moom ba ne rëkk ci mboolem maqaamay xam Yàlla yépp xam naa ko, waaye mawaahibu laa yatanaha nag ak may yu du dakk ba faw yuy dotti ko dutu jeex, lii laa dolli ko ci tukki géej gi. Ndax bi may dem ci géej gi kat, imaan ak islaam ak ihsaan ñëwuma ci malaayikal muxarrab, ñëwuma ci nabiyul mursal. Kon xam ngeen ne léegi loolu beneen dimension la. Ku ñeewul malaaka ci loolu, ñeewoo ci ab yonent ci loola, kon lu tax nga toggoowaat jëf yu mel nii? Bari na ko ñàkk xam te umpule te xamul ne luy tax mu jëfe diineem képp a taxoon Sëñ Tuubaa jóg. Sëñ Tuubaa moom luy tax mu jëf diineem ak luy tax ñooñam jëf diineem, jëf na ko digganteem ak boromam. Waaye Sëñ Tuubaa dafa ñëw ngir xettile aw xeet, ngir sauver l'islam. Ni Iblis amee déjjërle gu toll ni na suñ borom fa bi izzatika la aghwiyannahum ajmain, danaa fexe ba dawilee li ñëpp yóbbu ñoom ñëpp sawara. La Sëñ Tuubaa am pas-pas bu taxaw moom it taxaw ci kanam boromam na ko jàmbee lu man ak mooy Yàlla la ko mane, te man lu ma may lu ma man topp la laa ko mane. Kon nag damaa bëgg a xettali may xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon luy tax su l'islam sobewu, luy tax doomu adama sàmm, luy tax nit mucc, looloo taxoon Sëñ Tuubaa jóg. Waaye bu doon bëggi dëkk la ba mu sañcee Daaru Salaam du ko maye, bu doon bëggi dëkk la ba mu sañcee Tuubaa da koy doyloo, bu doon bëggi dëkk la ay maamama sañcoon Mbakke Baari, kon day doyloo suuf yooyee, wala mu doyloo Mbakke Kajoor gi baayam sanc, wala mu doyloo Mbakke Bawal gi maamam sanc, maam maaram tam ganee fa jamono. Waaye amoon na leneen lu tax Sëriñ Tuubaa jóg. Lan moo taxoon Sëriñ Tuubaa jóg? Mooy lépp luy dëggal nekkuk Yàlla gi borom subhaanahu wa taala ak luy saxal sunna si rasulullahi, looloo ko taxoon a jóg. Waaye luy tax aw fen tëdd, looloo taxoon Sëriñ Tuubaa jóg. Loola nag mu teel caa am lu mu wax ba muy wax ne walaysa yujibu sawaadul jismi Walaysa yujibu sawaadu jismi adamu fawsin bi asimi xismi. Sëñ Tuubaa nee na ndeke ñuulub der du tee am cër bu rëy. Fa laysa yujibu sawaadul jismi bële safaatul fadaala, waaye bii nag fa laysa yujibu sawaadul jismi adamu fawsin bi azamil xismi. Cër yu rëy yéen séddale dañu complexé woon ci ne nit ku ñuul waru ko am. Sëñ Tuubaa na déedéet nag, der bu ñuul daal teewut a séddoo cër yooyee. Moo tax ñu ñuul ñaa ngi lay raamal, ñu weex ñaa ngi daw di ñëw. Loolu Sëñ Tuubaa dem na ba ñu ñuul ñi di dëlëf dëlëfi, waaye ni ñu ñuul ñi dëlëf dëlëfee di raam, noonu la ñu weex ñiy dëlëf dëlëfee di raam. Cër bu rëy boobu mu noon séddoo mu am ko mooy lan? Tey bu ñu la doon nettali ci histoire l'islam, li sëñ Abdourahmane Mbakkeem Cheikh Abdoul Khoudous moom borom Daarul Muxti di wax ne wal kullu yaalamu annahu fawqa alladina xakaahumu taarix bi taamim. Nee na li la histoire nettali mooy da ngay xam ne ku la histoire ma sa nettali ci njàmbaar ak am position, nee na sëñ Tuubaa féete na ko kaw. Li nga koy xamee mooy amul kenn nit ku weex ku bind lu toll ni li Cheikh Ahmadou Bamba bind, jëme ko ci al mat wa salaat wa du'a wa shukru wa thanaaya, lu ne la ci sëñ Tuubaa bind dotte ko ca. Xamee sul ku weex ku mas a bind lu toll noonu. Waaye xamee sul it jëmm joo xam ne dafa engagé jàmmaarloo ki noonam di me jenn jëmm mel ni moom képp, waaye not ay noonam te yorut gànnaay. Aslaha zahiri wa batini maa man lil ida bila silahin xamaa. Sëñ Tuubaa nee na, sëñ Tuubaa nee na Yàlla dafa defar sama bitti ba mu jag, defar sama biir, man Ahmadou Bamba maa not samay noon te yoruma gànnaay. Lu ñaw mosu caa weesu saatu su may sote xalimaam, waaye yorut genn gànnaay. Waaye boo delluwaatee ci hadamtuma banaa kullu man jahad min al fira bi qul huwa allahu ahad, nee na lépp lu ma fekkoon mu di ay no ay nar ay fen yun sos te way weddi Yàlla yi sos ko, mabb naa ko man Serigne Touba ci saxal ne Yàlla képp ay buur ci qul huwa allahu ahad. Defe naa Jeewal soriwut fii. Xanaa Jeewal moom néewul ci asamaan si, Jeewal néewul malakoot, Jeewal néewul Conakry, Jeewal ngi nii tout près. Ñu ne la à 1895 fi la Sëñ Tuubaa jàmmaarloog nasaraan bi, mu ne ko doo fanaan, mu ne ko daay fanaan, doo yendu, mu ne ndigal li ma jot ci sama boroom mooy fanaan. Defe naa ko ay espèces yi wër yori fetal na la doo fanaan, nga ne danaa fanaan ci biir xur wi tañ jot ordre, te du n'importe qui moo la jël si, ndax Leclerc mi la jël si booba dafa nekk gouverneur bu Louga. Bu la tubaab bi mënta joxar bi fetal na la jógal, nga ne du ma jóg, ab tubaab du la wax weer feeñ na, ab tubaab du la wax woril. Sëñ Tuubaa bu nangu woon woril ak wooral du sañ ci Tuubaa. 1886, 89, 88 bi muy sañ ci Tuubaa, tubaab yi yónnee nañ ngir bañ sëñ Tuubaa sañ ci Tuubaa. Du ko jaral génne Mbakke Bari it, ba mu jàmmaarloog ñoom it day négocier dellu ginnaaw, te teewul mu wane fak dëgër. Jeewale ngi nii moom Sénégal nga dëkk du ko fenn, dégg nga turu Jeewal, loo ci bëgg a weddi ak tay taylu rek la. Te yoor yoorub Jeewal gis nga ko, boo ci xamul dara bi du gis télé bi ñu annoncé màggalu Jeewal, xanaa war ngaa laaj histoire bi lu ko waral, ñu ne dajeeg sëñ Tuuba ak tubaab bi. Te yëgal nga sa bopp ne tubaab yi ngay sukkandikoo ñoom bind nañ ci seeni archive wane leeraayu Jeewal ne keroog am nañ tiitaanga joo xam ne liñ gis mu def renfort pour ñëw taxaw ci wetu Serigne Touba, xamuñu lu def loolu. Bu la loola jaaxle, am na béréb bu ñuy wax Ndar, 5 septembre bu set murid di takki wata di màggali, ñu ne fu ñu jëm 5 septembre, ñu ne suuru sisma Cheikh Amadou Bamba ci biirom Ndar, mu julli fa ñaar rakka. Ku taxaw ci kanam gouverneur julli ñaari rakka yoo xam ne 45 minutes la durée, ñu tegal la taabal, tegal la këyit nga signé qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kooku tubaab du la jox weer wooy woree, bu ko nangu woon du dem fenn Bamba. Te loolu dafa concret, dafa leer nañ. Laqad aqamta bi Ndar xiinan tasilu biha daa dalali min ahli shakki wal falal. 38 jours am yooyee saxal yàllay buur rek a ko waral. Bu doon tubaab dana ko defal mu def, dana ko nungu. Keroog ba mu taxawee ca Ndakaaru, néegam boobee nga xam ne yaari guddi la fa am, Ñu dafay xott bi teel ak rabbu, mu joggi ca ay tànkam di riixeek deret, ñu ne kàpp tëj ko fa. Lam jëkk a def mooy kabbar na allahu akbar. Yaari guddi yoo xam ne lekkul naanu lu ma ci leere boroomam. Bu doon dégg waxi tubaab bu génnee na bàyyi leen ma dellu Tuubaa ak Daaru Salaam. Waaye dana leen fu Yàlla néewut, lu Yàlla namm bu ma seetaanee lu xew baax na. Bu doon topp seen ndigal du tabbi ci biir géej, waxtu julli jot mu sànni deram kabbar. Te moom baat buñ ko waxoon, boo jullee ci gaal gi tooñ sa moroom, boo julliwul ci gaal gi tooñ sa boroom. Te moom du tooñ mbindéef te du tooñ boroomam. Loola jaral ko mu sànni deram wurru cëppeelu ci géej julli delluwaat. Moo ne bu ko neexoon xanaa teggi, waaye ndokk Mbakke Balla ngoram gaag jom jaa tax teggiwul. Ki deful ki daan ba noppi ñu koy wutal ay gàkk ak i defet, bu fa teggee woon ngir bëtin dan naan daa daw. Fenkat yi nga gis ñuy wax kon lii la ñuy wax, kon dan naan seen sëriñ ba daa dawoon. Waaye ngor ga ak jom ja dana suñu borom sëkkuma ruugi jom yi Sëñ Tuubaa la kenn amul, sëkkuma ruugi, waaye boo ma ko téyelee sama jom may na ma loo ma teg du ne oh, du ma ne oh, du ma ne metti na. Loola waral keroog ba mu taxawee ca Ndakaaru néegam boobee tànk yi riixeek deret la suñ borom jëkk a def Jibril la ne yëral ma xol bi, bu sikki sàkkaa képp baa mu deng dengi baa mu gaññ baa mu yëg ne li koy jam metti na, danaa ko alak alak ki mu àndal. Nee na bi muy ñëw ñett la fekk as sukuru wa sabru wa rida, sant ak muñ a gërëm Yàlla, boole ko say tànk di riixe ci deret. Am na doomi Sëñ Fallu ju ne ma fi ko ràbb gi jamoon ba 1927 bi ñu koy indi Touba, góom bi wérul te bu ci weñ dalee sax du ko faxas, te jeexintale ca néegum Dakaaru boobee lool. Kooku li mu daj ngir lislaam ab noon du ko mën a dëw yëg. Sëñ Touba du ko ñuy wax wareel bi sàngam ak nangam ak déedéet déedéet déedéet, xamuloo loolu. Shuhuri wa ahwaami xadan li shawahidu, shuhuri rabbi xadat li shawahidu. Weeri Yàlla yee mujj léegi di sama seere, lépp di sama seere, jant beeg weer wi di sama seere. Boo gisee Sëñ Touba bu nit ñi ne jërëjëf Sëriñ Touba ak di ko kañ ak di ko bakk, da ngay jàpp ne pakki suuf yi da koy bakk, gàncax gi di ko bakk, ngelaw li di riir di bakk Sëñ Touba, ndax mësta upp ko mel ni moom. Ahlul balaaxa yi bu ñu taggee Sëñ Touba it ñii ma la wax dañ koy tagg. Loolu la waykat ba wax: in kaana lil bulaga alsunu tamdaxuhu fal ardu tamdaxuhu wa nabtu wa shajaru. Saa yoo ne tegg sa tànk suuf, nee na suuf si day tagg Sëñ Tuuba, gàncax yi di tagg Sëñ Tuuba, garab yi di tagg Sëriñ Tuuba, ngir njàmbaaram ak ngoram ak dundal diine ma ko waraloon.